Ñu leen di ñaan ku ci nangoo joxe, ku ci nangoo joxe la nga jëloon, ñu baal la, yërëm la, bàyyi la ca sa njaboot. Te sax bu ñu leen ca mënee delloo luñ mën a dundee, ñu def ko. Waaw, ndax lu baax moom, Allah kulli halin du fi jóg. Punir baax na. Suñu maam Adama ak suñu maam Hawa, suñu borom bi mu leen di indi ci planète bi, booba da leen doon punir la leen fi, punition la leen fi indee. Waaw, te dañoo tooñoon, waaye teewul nag jéggal na leen, baal na leen. Yéen ñii itam nag, wax dëgg Yàlla, dañoo xam ci yéen tawhid ak tawakkul, surtout yéen ñaar ñi. Te loolu ku mu nekk ci yow rek, wax dëgg Yàlla moom, bu yërmande yi Yàlla jotee ci shahru Ramadan bii, mu war a mën a feeñ. Looloo tax ñun nag dana bokk ci ñi gën a xeebu, gën a suufee, waaye dañuy waxaale ci turu ñëpp rek, ndax lu baax moom, ab jullit lu muy def di ci yéene wàlla jullit yëpp. Waaw, fi ñu toll daal, képp koo xamante ne bii jàpp nañ la ngir nangam, waaw, moo xam xaalis la, moo xam suuf, moo xam yu mën a doon rek, moo xam matériel wala lu mën a doon, ñu jàppale ci te nga nangu koo delloo, boo ko delloo ñu baal la. Waaw, bañ laa yóbbu ci kaso yi, teel fa, ndax bu ñu leen yóbbu gi ci kaso moom bariwul njariñ te day lor ka ngay yóbbu. Waaw, te yéen ñi amu ci kenn koo xamante ne bii yéen a nga kenn loru, mbaa ba koo xam ne mënuñu ko ñàkk bañ a peine itam, ngeen calculer ko ci yéen peine yi ñu leen tegoon, nga xam ni waaw, bu fa yemee, maanaam peine yi ne yow Jomaay ak Sonko seeni peine, ku ngeen ci mënta ñàkk bañ a jàpp itam, ngeen téye ko lu toll noonu rek, bàyyi ko mu dellu ci njabootam. Te ngeen baal ma, wasalaam.